Tribune yéen kaay nee na Mawlid. Ndax nag Sénégal lii la ñu koy bàkkee.
Waaw.
Tey dëkk boo dem ñu ngi tàntal na bi.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Guddi gi tey foo dem bu leen dara du leen ci ump nag ak des médias. Ni ñu ko daan defee fa lañu nanu noonu la ñu koy defee, delloo nenu mbattu sa ndaa la. Gox yeex googo xam ne fu ñu mën a tàntal na bi tey ji di ngeen ko am en direct ci Sen TV. Simon def na dispositif ba pare, ku si nekk wax na la fa ngay dem.
Maa la ko wax.
Maa la wax. Simon ngi nii rëdd na yoon ba def na conducteur ba pare.
Dispositif man daal jombi naa daal man daal.
Simon moom tàntal na bi ba pare.
Tegal na dispositif.
Tey am na liggéey, tey am na liggéey nag tey.
Tey am na liggéey.
Parce que affaire bi Sénégal yëpp la.
Yebal na équipe bi depuis bu yàgg sa Tivaouane.
Waaw.
Ñoom Aziza nga fa.
Non, waa Tivaouane moom dem nañ keroog quoi.
Kaolack.
Waaw, père lay fa.
Ndiaga Fall nga fa, Ndiaga Fall.
Canaba.
Canaba.
Canaba bu leen ko man sama premier gàmmu ci kër gi Canaba lañ ma yóbbu.
Sant Yàlla.
Fësa nga Kaolack. Nee naa la tey ji dara du leen ump, en direct ngeen koy am. Ci Sen TV. Mi ngi mawlid bi, nee nañ Sénégal booloo la ñu woote. Foo dem dinañ tàntal nabi. Tàntal ko moom gën gi mbindeef bi sallallahu alayhi wa sallam. Gendarmerie def ci liggéey bu am solo yaa ngi
Moom laa wax léegi, général Pape Diouf, innovation yu am solo nag.
2504, 2504 ci ay éléments la ñu mobiliser. 266 ci ay moyens roulants, ay drone ba ci avion boo xam ne ni avion oyof yooyu di naaw di tiim nit ñi.
Non, général Pape Diouf nag ku xarañ, macha Allah.
Waa tamit nag. Macha Allah.
Ku Yàlla may nag, waaw, moom mi ngi def ay innovation yu
Def nañu nag, def nañu nag. Ah, ñu ne Dakar Dem Dikk tamit 300 bus la dajale. 20 000 pèlerins yu nga xam ne déjà ña nga Tiwaawan ak Kaolack jël nañu ko. 60 000 pirogues, 60 ci ay gaal war a bawoo ca île du Saloum ngir dem ca Medina Baye.
Spectacle boobu boo ko fekkewul Du rafet.
Waruñu ko tardé.
L'arrivée par la voie maritime.
Dëgg la.
C'est magnifique.
Macha Allah, macha Allah.
C'est magnifique.
Man gis naa Gisane Ndoye envoyé ci élément ci groupe bi, foofu laa ko seetaane, mais c'est extraordinaire, c'est très joli.
Ni ñëwee noonu ci jaar ci dex gi.
Et puis bëri na ñuy jógee ci àdduna wërgal képp di fi ñëw.
Parce que très souvent quand on parle de l'affluence, Bu ñuy wax affluence bi, tali bi la ñuy xalaat ak train bi.
Notamment Nigéria.
Mais géej gi tam am na ñu fay jaar.
Way.
Waaw.
Si si.
De Nigéria, Kano.
Buñ dajee ci gàmmu gi, laata may delluwaat ci La Tribune, nee na gàmmu 1448, le tawhid au cœur de l'appel à l'unité, mooy li ñu doon waxtaanee sànq.
Le tawhid.
Ngëm gi, ngëmuk suñu borom gi dañ ko war a jëfe, waru yem ci kàddu rek.
Déedéet.
Waru yem ci kàddu kase.
Dañ ko war a dund.
Dañ ko war a dund. Buñ ko diwoo dañ ko war a xeeñ. Ba mu yem ci ay waxi nii kase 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 kase. Te heure bu leen neexee ñu jël ngëm gi tekk ne daggal la ay saaga ba nga tooy. Looloo fi ne.
Mais nag gis nga loolu, sëriñ, loolu ay jigéenu ëllëg la rek.
Ay nga neen waaw, koo fi saaga nag.
Jël ci ay jëfam rek, yow dolli la.
Am na ñoo Am na ñoo xam ne baat nañ dese ay jëf.
Balance ba. Xanaa lenn ku ci Yàlla doon dimbali moom ngay julli ci yonent bi. Moom salaatu ala nabi moom du fay bor.
Waaw, fu dëgg.
Waaye leneen loo leen def, dinañ jël ci seeni jëf jox ko Mame Mbaye ne ko parce que gars yi.
Waaw, dagg ya nga doon dagg.
Waaw.
Yaa ngi ma tafoon. Di ma saaga. Waaw, dikk si rek man def man defaakun laa. Man dama mën a def.
Mais
Donc samay bàkkaar loolu da koy fay.
Mais li wax dëgg la, Mambay, wax ba yàqu moo am.
Ah.
Mais wax ba yàq amut.
Wax ba yàq amut.
Waaw.
Wax ba yàqu.
Wax ba yàqu moo am, mais wax ba yàq amul de.
Amut.
Waaw, da lay yokk, day yokk sa martaba rek.
Kese.
Da koy yokk.
Ak say tiyaaba.
Da koy yokk.
Waaw.
Gàmm gi bu ñu ci desee suux su a dafa ñëw andil ñu jant bi, maanaam jant laa ko tuddee. Yaa ngi ko doon bàkk sànq. Sidi Fagay dem ba mi ci jawaar. Safiyatu Aram bongo Aram bongo soxna Njaay.
Ah oui.
Moom mooy tere di ñëw diggante Tijaan yeex moom ci bokk ci ndey bokk ci baay.
Dëgg la, ndeysaan.
Wallaay.
Maam Maram Mbàkke. Boo demee këram, côté ndeyam da nga ko fay fekk, côté baayam da nga ko fay fekk.
Waaw oui, waaw oui.
Dabaax Malick.
Dëgg la, ndeysaan.
Ñëpp d'accord.
Abdoul Aziz.
Ñëpp d'accord. Asamaan da koo jooy, suuf daf koo jooy.
Wallaay wallaay.
Source a nii ne zoom sur un don du ciel.
Mooy borom salli alal Muxtaar. Day leen julli ci ki gën ci nit ñi. Sallallahu alayhi wa sallam. Moom loolu lay wax.
Bu daan jàkkaarloo waaye politique yi.
Waaw oui, non moom kay.
Dëgg ga mu leen di wax, xoolal.
Waaw.
Soxlaw si ay tàcc, dañuy tàcc mu ne leen eh arrêté leen tàcc Waxuma fi lu ñuy tàccoo.
Arrêté leen, arrêté leen. Waaw.
Moom nitu Yàlla la, xam nga moom borom bi rek lay gis. Xam nga lu neex ak nit ak lu mu naqari.
Sens la de, sens la de.
Maa la ko wax nii.
Sens la, sens.
Mi ngi nii.
Jàmmu Casamance. Def na ci ay jéego, yéen kaay bi daal na ciy dikk. Nee na d'une générosité légendaire, Mame Dabakh fut un homme de culture et de travail. Ñu nangul ko nag. Xarit wax waa jàngu bi.
Waaw, dëgg la.
Diine ji moom da leen wax ay dëggam. Discours am ba. Daanaka nee naa hymne nation kii lañ ko war a def. Ba Assemblée nationale saa bu ñuy def, boo amee législature bu war a dugg, ñu tegal leen son bi. Ay waxam. Du leen wax boo leen di sëgg ci yenn dossiers yi. Loi yeex yooyu. Bu leen xool li leen neex wala li neex seen leader. Xool leen intérêt askan wi. Loolu la daan wax Maam Dabakh.
Mais ku mel ni Mame Matar Gueye Jamra, toujours mu fàttali comme ñoom ñoo ko fekkee woon. Ay lu bon daan jógee bitim réew dugg ci réew mi, ni mu ci daan taxawee. Ba du fi am yoon.
Ni mu si daan taxawee.
Waaw, Jamra da koy fàttali souvent.
L'Observateur daal di dem sa Tivaouane. Immersion la def au cœur du Gamou, de l'ombre du Dara à la lumière du Bourde, le fabuleux destin de Souleymane Ba, le disciple par le savoir et la transmission. Daal di andi photo Mame Maodo Malick, borom parasol. Waaja sa gaaye moo nekk nii, moo xàll yoon wi, moo woote gàmm. Moom borom parasol bii. Gën gi mindee bàyyi ci dara.
Moo ne woon de ëllëg yaakaaru lu dul bëgg gi mu bëgg Rasulillahi
Mi ngi nii. Mi ngi nii. Mame El Hadji Malick.
Moom El Hadji Malick.
Waaja sa gaaya mi ngi nii.
Waay.
Ah, gàmmu gi ci L'évidence yéen a kaay, Tivaouane sa ak Medina Baye, l'histoire croisée de Maodo et de Baye Niass. Xam nga ñëpp dañoo jokkalante suñu kilifa diine yi.
Waay.
Jokkalante.
Waay, Maam Baye Niass, li ñu naan tey panafricanisme. Mu dox ci lu bëri très tôt. Li ñu naan panafricanisme tey.
Ñoom teel nañu
Da ci dox lu am
Waaw, très bien, mu dox ci lu bëree bëri.
Lu am solo.
Waay.
Très bien, kenn du moom. L'évidence yéen kaay ñëw na ci màgg Mawlud gii 2026. Waa Koungheul, Babou Khady Dieng mi jébbal na lu toll ci 55 ci ay nag. Foyer religieux yi, maanaam famille religieuse yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk ak communauté ba, ngir jàppale leen ko ci li nga xam ne moom mooy gàmmu gi. 55 nag la joxe foofu. Moom Babou Khady Dieng, defe naa moom mooy coordonnateur bu kiiraay foofee. Waaw, sa Koungheul.
Kon raay na leen nag.
Waaw, joxe na 55.
Raay na leen nag.
Waaw, kiiraay moom raay na leen.
Raay na leen.
Foofu sa Koungheul. Eh mais lu dugg tigi loolu la def fële. Tamba.
Ñi doon jooy ñëpp raay na leen ba ñu noppi.
Tamba la dugg tigi loolu la def ci gàmmu.
Waaw.
Imaam yi la dajale ñoom ñëpp. Ne leen dama bëgg jumaa yëpp na ngeen tàntal.
Waaw. Photo Gis naa photo yi, gis naa photo yi Tamba.
Jox leen la mu leen di jox. La dugg tigi. Babou Khady Dieng itam def na ko foofee. Nga ne lan, nga ne cellu mag lan?
Ma ne ñi doon jooy.
Waaw.
Raay na leen ba ñu noppi kon.
Waaw, kon daal di Tribune yéen kaay daal di ñëw ci actualité bi. Après sa visite à Dansar, Babacar Ba, njiital Forum du justiciable, nee na ngalawaay nañu bàyyi may, nañu may bàyyi nëgës ndiku Dansar mii ba noppi otaam yi ñuy jaay nañ ko ba, nañ dakkal njaayum otoom yii. Ah, oto Dansar.
La doole tëj la prison.
Di jaay sa
oto. Ba pare jëndaat.
Te oto yi, li ma ci jaaxal. Primature, waa ja ne woon primature nee na 27 lañ ci jënd.
Waaw.
Mais waa Lansar Auto ñoom nee nañ 30 moo manqué ci seen parc.
30, waaw, nañ leeral yeneen.
Am na ñett yoo xam ne.
Man looloo ma ci jaaxal.
Non, tey nit ki sax jënd ay alalam moo loolu la xel
Dafa gauche.
Te état moo jaay état.
Jaay état.
Cour suprême fixe l'audience donc sur le recours de Ñoo Lank jëm ci calendrier électoral bi, ndax dañu bëgg nag ñu wax leen lu leer, lett leen baa ñu firi leen jëm ci li nga xam ne moom mooy élection yi ñu war a tëgg. Le Peuple quotidien: la conception du pouvoir pastefien, lorsque la société civile le critique, elle devient suspect. Yow taskatu xibaar, boo leen critiquer, tu deviens donc suspect. Daanaka ku leen ŋàññi ñoom waa Pastef rek, yow moom sa loxo taq na, yow waroo bañ a d'accord ak ñoom. Yéen kaay bi daal na ciy dikk. Le Sénégal célèbre le prophète Mohammed, paix et salut sur lui. Yéen kaay bi daal na ci dikk. Braquage armé spectaculaire à Mbour. Xam naa Mamadou Fofana dina ci ñëw ci tës. Nee nañ un commando rafle 76 millions sous la pluie et disparaît dans le noir.
Ci ba muy taw la gars yi dóor.
Ba muy taw la def lu muy def.
Ci fajar gi noonu.
Waaw, fajar gi noonu.
La dóor lu muy dóor daal di dem. La Voix plus, Patrick Vieira mi waxagul lu leer de jëm ci Fédération sénégalaise bu football. Laata muy wàcce ay valise am, dañ signé kon contrat bi officiellement.
Ah, wax na dëgg.
Waaw, te muy ful la nag.
Ku ndóbin rey sa morom.
La jurisprudence.
Boo séenee du
La jurisprudence Pape Thiaw.
Moom
Jurisprudence.
Moom Le Sénégal ne peut pas financer le populisme énergétique Par la dette moom la wax.
Bouna Thiaw. Populisme énergétique.
Lassana Gadji Sakho.
Laasana moom lu mu wax nii.
Populisme énergétique. Ay dégg nasaraan.
Populisme énergétique. Ah, coow lee bari.
Lu leen neex la ñuy mooñe français bi. Populisme énergétique.
Aja, 8 heures jot na. Simon, la moo ci gën a fës ci xibaar yi?
Li ci gën a fës mooy gàmmu gi nga xam ne ci lañ toll naka tey ji Sénégal béréb.